Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Maa ngi lay siyaare, di siyaare bokk yi ci tool yëpp, di siyaare Lambaay, buntu këri Lambaay yëpp, Lambaay Bawal ba ca Lambaay ñiibi, di wax alhamdulilahi rabbil alamina. Jërëjëfe Seex Aliou Diouf Lambaay, waaye jërëjëfe Seex Mouhamadou Diouf borom Lambaay. Ñi ngi siyaare bokk yëpp, di kontaan, di bég. La sëñ Abdou Khadir waxoon sëriñ Mat Diouf Lambaay mi jur sëriñ Babacar Diouf lanu dëggal. Seex Abdou Khadir a ko noon jàkk ne ko fasante naag yow kóllëre. Kóllëre googee mu fasante woon ak moom nag, moom la sëriñ Seex feddli, moom sëñ Abdou Khadir, di liggéeyloo sëriñ Babacar Diouf moom sëñ Mat Diouf Lambaay, waaye di liggéeyloo njabootu sëñ Aliou Diouf Lambaay gépp. Ndax buntu kër yi sëñ Aliou yëpp a ngi ci tool yi, waaye buntu kër yi sëñ Mat Diouf Lambaay yëpp a ngi ci tool yi, waaye buntu kër sëñ Thierno Diouf Lambaay yëpp a ngi ci tool yi. Ñu jiital ci nag ci sant ngeen gërëm ci sëriñ Abdoulahi moom sëñ Thierno Diouf Lambaay. Sunu wéttal la, sunu xarit la, ku nu dimbali la, ku nu jàpp la, nu xam ko bu baax. Waaye nuy sant Yàlla, di sant sunu wayjur wu jigéen soxna Assa Ndiaye, ndax liggéey ba mu liggéey gaajaajut, ndax lii lépp mooma liggéeyum day añub doom joojee ci liggéeyam bi lañ ko xam. Di siyaare sunu bokk yëpp, di siyaare Lambaay gépp, di kontaan tey, bég tey, fas sunu ndigg. Lépp luñ fi def ren, bu déwénee dañ koy doublé, at mu jot dañ koy doublé. Lu nu am ak lu nu man dinañ ko indi ci tool yi. Waaye nun nag taalibe Seex Abdou Lahat lan, taalibe Serigne Sidi Mbacke lañ, moom Seex Abdou Lahat. Waaye Serigne bi lii da koo neex, ndax kër sëñ Touba yëpp génn kër la, te xam na ne jëwriñ la ci liggéey bi. Mu ne nu lu ngeen def rek mel na ni kër Seex Abdou Lahat ngeen ko def. Nuy gërëm di sant mbooloo mi, di sant donga yi nag, ndax lépp donga yee téye suñuy tànk ban mën a taxaw. Ab sëriñ fu mu rawee moroomum sëriñam ca donga ya la. Ñi ngi sant, ñi ngi ñaan, jigéen ñaa ngi togg, ñi ngi rey nag yi, jën yi génn na. Bu déwénee luñ ñu teg bu gënee dis lii dañ koy def. Ñi ngi siyaare ñëpp, di siyaare njabootu sëñ Mat Diouf Lambaay gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, commencé ci soxna Wali ba ci soxna Njaay Caat, sëriñ Axma ba ci Seex Moustapha. Di siyaare sunu doom yi nga xam ne doom yi jara jur leen, ndax doom bu sotut baayam nii la defoon Daaru Salaam bokki barga. Sëriñ Basiru fa la jóge barki démb ñëwaat ci tool yi, kon kii sotut baayam daa sotle baayam. Ñi ngi gërëm di ñaan ci barkeb Serigne Touba ak Cheikh Abdou Lahat ñi fi taxaw ren, yàlla na Yàlla téye seen ruux yi ba déwén ñu tasawaat fi. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa
Boyaa nag ba fi bu ko sàcc déggee tànk yi bañ Maliku ba tëjeey Masamba Baas Njaay mi dee ci mboj mi ci gol jaraaf Maliku ba Ndoore, Maliku ba borom belli, Maliku ba borom mbër, boo ko ne maala mag mu ne maala man, borom guy nange ndaari kaddu palukaay sumpas ŋaañ wéeru gan géej bàkku jëkk leen caa wéeru cam may sa seega ak borom jaw mbokk bu ko déggee nga rus. Soxna Uma Juuf yaay sëñ Amar Mbàkke, sëñ Amar Mbàkke soxna Adama yaayam, waaye sëñ Amadooy baayam, Balla ak Maaram Aysa ak maam Sadio maam Jaara Buso bu doonte nag seen maam kon réew mi dafa doom. Ndax nag yoor yoorob Lambaay ku ne dégg na ko. Sëñ Babacar Cergaan sëriñ Mamar Maane Ali Diouf Lambaay njilee ko daane ñoo tontu teñ tanoor pencub Lambaay ne ko folli la tey tekki sa ndombok tànk moo gën a yomb li nga wax ñoo lànk. Murid ya xaacu mbir ma jaxasoo ñu dem xibaar ko Serigne Touba xomaak cam may sa seega ak borom jëw mbokk bu ko déggee nga rus. Samba xaar Yàlla Birima Latti Njaay jaraam ma jàpp jaraam bisaan jonge borom dégga poot xamut jaa koy naan xam jadu ko naan ma xoyaa nag ba fi bu ko sàcc déggee tànk ya bañ Maliku banta jeey Masamba Baas Njaay mi dee ci moj mi ci gol jaraaf Maliku ba Ndoore Maliku ba borom belli Maliku ba borom bër boo ko nee maala mag mu ne maala man Samba xoyaan ak ma jàpp xoyaan ku ne dégg nga sa njiinum moroom.
Cant gi nag dañuy biñ sant Yàlla ba noppi julli yoon bi sant sëñ Touba, dañuy jël cant gi jégleel ko sëñ Babacar Diouf di sëñ Mbay, ndax kat jëwri ni nga ko waxee noonu rek la mënan na xool feneen, waaye lépp lu mu xam ne jëlee na ko ci kër sëñ Touba daanaka doomu Lambaay la ci jiital. Kon bu ñu sëñ Mbay wooyee ci lu mel nii, wax naa ko ci waxati ko, boo woo gam ñuy woo suñu borom dina ko ci fay. Ñun ñu fii di ñaq nag luñ fi ñaq lañ ñun ñi lañ koy fay. Kon nag yëg-yëg bi moo di lépp loo xam ne dem na ci tool yi wala ñu ne ci tool yi suñu sañan lépp waa Lambaay koy def. Kon ndax kër sëñ Aliou yaatu na lool te gis nañu tam ni ñuy yëge Lambaay, ndax yaakaar naa sëriñ Touba Xaadim Rasuul ba sëñ Aliou demee da ko demaatal Lambaay ma fekk la fa. Sëñ.
Sëñ Aliou wëlbatiku ñëwaat Lambaay, ba mu ñëwaat fekk fa ay kilifa ñu jaxasoo nekk benn. Ba nii waajuru sëñ Mbay di sëñ Muudu Diouf xam ne sëñ Tuubaa ko yoral boppam, ñëwaat jël sama waajur muy sëñ Mundir teg ko ci kanam. Bisu kenn ku ne xam ne ñi ci ëpp daa dañ fekk ne suñ buntu kër la daa jullee ji. Sëñ Muudu ku bari xam-xam la, waaye mu doyloo goo xam ne nii fam la ko sëñ Baaba joxoñoon sëñ Muudu dara tegg ko ci, mu jël sëñ mu def ko doomam, def ko léppam. Ba jamono ji sëñ Abdou Lahad war a jëkk a ñëwee Lambaay, ba mu jógee Touba suñ kër la jëkk a taxaw, daal woo bàyyi ne ko li ma lay jëkk a wax laa ko jëkk a wax, sëñ Abdou Lahad dafay war a ñëw. Kon sëñ Muudu wane ne na moom njabootu ak sëriñ Baaba ak goog sëñ Aliou benn la. Kon loolee mooy tey dox ba si fii sëriñ Mbay wëlbatiku may magam mu def ma def ko rakk, lépp lu muy dugg lu ne dina ko ànd ak ñun, dinañu ko yëgal. Kon nag sëriñ bi moo di suñu xol seet na guy. Sëñ Tafa Ndir mi rek bu ñëwoon doon sama rek doyoon na, sëñ Buuna Ndiir di sama mag bu ñëwoon rek doy na. Waaye jëkk a wax dana ma sëñ Aada, ma ne ko Mbàkke, mu ne loo mën a defal nga teg sa tànk ca tool yi moom moo gënal. Ma ne ko bu soobee Yàlla suñu amee ak wér dinañ ñaan ci baaxab sëriñ Touba, ñun waa Lambaye gépp, képp ku mën a ñëw dina ñëw, ku mënta ñëw lu mu am dinañ ko boole ñu ànd ñëw. Kon nag ñu ngi sant njabootu sëñ Aliou gépp, waaye sëñ Mbay ñu ngi koy sant, di sant mbooloo waa Lambaye ñëpp. Suñu xol seet na guy, ndax mën nañoo ne suñu maam liggéeyal na sëñ Touba, waaye jëwriñ ni nga ko waxee noonu la, ku bëgg dara ci sëriñ Touba da ngay futt ko liggéey, te sëriñ Mbay liggéey la gëm, ànd ko taalibe yi, fonk ñëpp, gëm ñëpp, ndax kat oyoful yëf yi, su ko neexan mën na woote rek farankalaay, waaye defu ko. Kon ñu ngi ñaan ci baaxu maam sëñ Touba képp ku fi teew suñu borom faj say aajo, sañ demaat ci jàmm, dikk waat ci jàmm. Di waxaat sëñ Mbay, di wax sëñ Seex fu mu ñu mën a jox nay at mu jot nay gën di yokk rek. Su ko defee sëñ Mbay lam bëgg bu gesto gis ñu, ñun daal nekk ñu fi lu liggéey sëriñ Touba. Kon ñu ngi sant ndax ñi ñëpp kenn ku nekk sa yitte nga bàyyi ñëw, waaye nag sëñ Touba am nag pay. Kon yal na ñu fay àdduna yo fay ñu ko àllaaxira.
Ñoo ngi nii nag ak sëriñ Cheikh Sey di sët ki sëriñ Aliou Sey Njeng. Kenn ku ne xam na sëriñ Aliou Sey Njeng ban taxawaay la am ci digganteem ak sëriñ Aliou Diouf Lambaye. Xam nañ ne bi sëriñ Aliou Diouf Lambaye di dem gànnaar, bokk na ca ñam àndaloon mooy sëriñ Aliou Sey Njeng. Bokk na ci seex si nga xamante ni bokk ñoo ëpp aw tur te ëpp ay jëf ci kër sëriñ Aliou. Doo tudd kër sëriñ Aliou mukk te tuddoo sëriñ Aliou Sey Njeng. Day mel ni taxawaay ba Seydina Aboubacar Sadiq taxawoon ci digganteem ak Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, sëriñ Aliou Diouf Lambaye taxaw ko ci digganteem ak Seexul Xadim. Sëriñ Aliou Sey Njeng digg taxawaay boobu la taxaw ci kër sëriñ Aliou ba njabootam gépp doo ci tudd kenn wala nga ci gis kenn te sa xel dem ci sëriñ Aliou Diouf Lambaye. Tey jii nag njabootam gi teew nañ ci jëwriñam sëriñ Cheikh Sey mi ngi nii teew di taalibe ci sëriñ Ahmadou Diouf. Sëriñ Cheikh, ban yëg-yëg nga am ci teewaay bi nga xam ne teew nga ko ci tool yi tey?
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di sant sunu wasila, sunu yaakaar yi tey ëllëg, Serigne Touba Cheikhul Khadim, di sant Serigne Touba, di sant Cheikh Aliou Diouf Lambaye, di sant Serigne Modou Diouf Lambaye, di sant Cheikh Ahmad Diouf di sama buntu ci kër gi. Di rafetlu lii rek, di ci am mbégte lool, di ci kontaan lool, ndax fu ñu gis Serigne Touba gis Cheikh Ibra ca côté ba, waaye fu ñu gis sëñ Aliou Diouf Lambaye gis sëñ Aliou Seye ca côté ba, day tawféex yoon wi, day tawféex yoon wi. Ndax ñoom buñ nee ñun ñooy Baye Fallu sëñ Aliou Diouf Lambaye, ñun ñooy Baye Fall yi. Waaw, ni Cheikh Ibra doonee Baye Fallu Serigne sëñ Touba, noonu lañ doonee Baye Fallu Cheikh Aliou Diouf Lambaye. Waaw, yëg-yëg yuñ ci am nag mooy mbégte, kontaante, ndax ñaan xandoor bu demee ca waaroo wàcc na. Kon ñoom ñii bu fekkee ñooy sëti sëñ Aliou Diouf Lambaye ñëw fii ñu nekkaat ci seen ginnaaw, loolu mooy yoonu ndox bàyyiwut yoonam la ñu war. Kon ña ngi ca. Waaw, di leen sant nag, ndax boole gi ñu ci boole tañ bokk ci, tañ gis ñeneen ñu gën a xeej te jëluñu leen, ñu boole ñu ci suñu néew doole, suñu lépp. Ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax, di sant sëñ Bay Diouf lool lool lool, di sant sëñ Xaadim mii nga xam ne tey jii ndax xel mi mu am tamit andi ko ba yëkkati lu ma kàddu yi tamit, ñu ngi ci sant bu baax, ñu ngi sant bu baax. Te nag di leen ñaan, te dañu ñaanal ñu gën a feddala seen laxasaay yi, te xam ne lépp lu war ci tool yi ñun ñi la war, waru leen. Ñoom dañoo waroon toog fee ñu def lépp. Waaw, ñu ngi tuub bu baax nag ci kàddu yi, ndax dañoo xaw a bett te mënee ñu wax, waaye ñu ngi sant bu baax, di ñaan Yàlla yàggal leen fi, yàggal ñu fi ba li yéene yi suñu borom àggale leen ko. Jërëjëf, rahmatullah.
Ci tooli sëriñ Cheikh Mbacke moom Cheikh Abdou Khadir, kii njiital jëwriñam sëñ Ababacar Diouf moom Cheikh Mouhamadou Diouf Lambaye. Ñoo ngi nii taxaw nag ak jëwriñ, kenn ci jëwriñ yi de sëriñ Souhaïbou Diouf moom Cheikh Mouhamadou Diouf Lambaye, di rakkam di jëwriñam, ndax xam nañ ne at yi ñu jàll yëpp ak ren liggéey bi yëpp sëñ Ababacar moom la koy teg ci loxoom. Moom nag xëy na day am ngànt ngir mën a yëkkati ay kàddu, Waaye nag sant ak taxawaay moom rafet na lool, ñoo ngi koy ñaanal ci jëmmi Serigne Touba suñu borom defal ko tawféex te defal ko barke Cheikh Aliou Diouf Lambaye. Waaye ñoo ngi nii taxaw ci ak jarbaatam Serigne Ahmadou Ndiaye di doom ci Cheikh soxna Nogoy Diouf bintu Cheikh Mouhamadou Diouf Lambaye, moom it taxawaayam rafet lool. Sëñ Ahmad, directeur Lambaye automobile, ginnaaw bu ñu la nuyoo te di la siyaar, ren jii nag nga teew comme ni nga daa teewee ci sa tool yi nijaay yi di sëñ Ababacar Diouf, ban yëg-yëg nga am ci taxawaay bii nga xamante ne teew nga ko ci tool yi?
Ah, xanaa kontaan rek, ndax ñun moom lii rek lañ am, moom lañ donn, moom lañ xam, ndax sunuy maam yëpp liggéeyal Serigne Touba lañ xamoon. Kon bu nu ñëwee chaque année ñu ñuy jox ay liggéey ñu di ko liggéey, loolu dañ ko doon ci sunuy maam, kon loolu rek lañ xam, ci loolu rek lañ war a nekk. Yëg-yëg bi ma ci am na xanaa di kontaan rek, ndax it boo gisee mbooloo mi nii ñu teewe, nii ñu wuysee, ñëpp ñëw ànd ak pëseef boo xam ne bàyyi seen soxla yëpp, kenn waxul waxu ñibbi, ne ci àll bi mënoo xàmmee kenn, ndax ne ci àll bi liggéeyal Serigne Touba. Kon loolu rek moo war a am, te noonu lañ war di doxe, di ñaan Yàlla ñu yàgg di ko def, sëñ Seex yàgg di ñu ko jox, ñu yàgg di ko fa fekk, di yàgg di ko def, barke Seexul Xaddim. Di ñaanal ñëpp nag, di sant ñëpp, ndax it nag wax dëgg Yàlla ku woote nit ñi wuyu si la rek sa xel war naa dal. Kon nag ñi ngi sant bu baax, di sant suñuy nijaay ak ñëpp rek, ñi ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Baat bi dafa xaw a dee ndax poussière bi, waaye ñi ngi sant bu baax a baax wax dëgg Yàlla, jërëjëf.
Nuyu waa kër Serigne Aliou Diouf Lambaye, di nuyu sax waa kër Serigne Touba laay wax, parce que liggéey bi moom ku ne teew na fi, ndax gis nga ñii ñëpp, kii doomi sëñ Ibra la mu sëñ Fallou, kële doomi sëñ Am la mu sëñ Mamoun. Kon mën nañ ne waa kër Serigne Touba rek ñoo fi nekk. Ñun nag lii la ñu xam, parce que ci lii lañ ñu yar, ci lii lañ juddu. Leneen loo ñu gis lu dul ci lii ñu nekk rek dañ koo jëgaane, waaye lii lañ xam, lii lañ ñu nampatal, mooy liggéeyal Serigne Touba. Ndax ñun ñii ñëpp ku ci ne ban ñuy jox doomi sëñ Touba daanaka mën naa ne amoo juróomi at. Kon ci lii ci nga gimmi koo, ci lañ la nampatal. Di gërëm nag Serigne Mbaye Diouf, parce que nag ku la liggéeyloo Serigne Touba moo la yombal àjjana. Li Olof Njaay di wax ne ku la yombalal jaamu Yàlla moo la xañ àjjana, ku la yomb, ku la doyadal liggéey moo la xañ wërsëg. Waaye loolu rek moo ci am. Waaye fii foog naa ne ku fi ñëw tey da nga war a sant Serigne Mbaye Diouf ci opportunité bi mu la may pour nga mën a liggéeyal Serigne Touba, parce que moo fi des te moo fi am te moo fi ne àdduna ak alaxira. Kon nag sëñ Bass, ñi ngi suñu xol sedd na guy, ndax dañ ne delloo mbott ca ndaala mooy lii, parce que koo xam ne sa wayjur, sa maam sax laay wax, bokkoon ci keppaaru Serigne Touba, bokkoon ci ñi njëkk a jox Serigne Touba seen bopp, bokk ci ñi xàll yoonu murit, sa wayjur ñëw sëñ Touba yar ko ci loxoom. Te Olof Njaay dañuy wax ne buñ wax ku la jur, ku la yar la ñuy wax. Koo xam ne nag sëñ Touba moo yar wayjuram, ñu jox ko ba muy doon lu ndaw, mu yar ko ci loxo boppam, ci keesu boppam. Yow ñu jox la doomi Serigne Abdou Khadir, ñu jox la sëñ Abdou Khadir di doomi sëñ Touba, mu yar la ci loxoom. Kon bu tayee mu jox la ab liggéey bu mel nii, vraiment sëriñ bi delloo na mbattu ca ndaala. Waaw, léegi daal li ñuy wax nag ala daw mi na, ñu ngi sant ñëpp, ñi gërëm ñëpp, di sant kilifa yi nag nga xam ne tey ñoom dañ ñoo waroon a sant, dañ ñoo waroon a sancub liggéey, ndax am nañ maqaama mi, parce que nag ñi ñuy liggéeyal seen i waajur lañ ak seen i mag. Ñoom ñii sañ nan ñoo bayloo, sañ nan ñoo def loolu nekk. Buñ ñëwee nag ànd ak ñun liggéey bi, dañuy xam ne loolu rek moo leen war. Waaye nag lu mën a xew, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, parce que li fi nekk ci ay ñu sant Mbàkke ak ñoo xam ne seeni maam ak Serigne Touba àndoon du jeex. Loola nag kóllëre la gu yàgg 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 goo xam ne ñoom sëti sëñ Touba yi, ñun ak ñoom la doomi Serigne Touba yi yarandoo ci seeni kees. Dañ fee ñëw nag tey ngir liggéey bi, ñëw fi tey ngir Serigne Mbaye. Waaye nag ñun sëñ Mbaye warta sant kenn, ñun ñi nga xam ne daal moo ñu xiirtal ci liggéeyu Serigne Touba ñoo ko war a delloo njukkal, parce que nag àdduna lool rek a fi nekk. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Lu fi naqari woon nit ba mu tax muy ñëw naal ko fi, Yàlla na ko sa borom Yàlla fajal. Te balaa déwén ceer bii nag ñun ñi fi nekk ñëpp mën a dellusiwaat ci ànd ak wér, ànd ak koom mu baree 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 bare bare, ak teraanga ju sax dak ak jaamu Yàlla gum ñu nungul ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, kontaan nañ bu baax a baax. Waaw, ñii nag samay rakk lañ, booy salle de vente yi, kii moom première talibé yi la, waaye des fois day daw.
At mee ci ginnaaw ñëwut ren jii lu biir buy métteeg lu ne lay jàmbar rek, waaye nag fi mu ne nee na sant na bu baax a baax. Affaire bi moom ñàkk cee ñëwoon daal wóoru ci moom. Waaw, jërëjëf, kon kontaan nañ ci ñëpp.
La ilaha illallah, borom baax, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Seex Ibra jaam ñi yaay seen borom. La ilaha illallah, Faal njaga yaaram maam Seex Rafal yaa nu ginde ndimbalay Faal yërmande. Seex Babacar Diouf yaa nu ginde. La ilaha illallah, sëñ Babacar Diouf yaa nu ginde. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin. Yal na ñëpp am jàmm.
Man Sëñ Thierno Diouf Lambaye laa njëkk a jébbalu, te bi may jébbalu boobu maa ngi jàng doon tu tànk, tëdd sama néeg yaay am lu ma fëgg ne ma demal ci Sëñ Thierno nga jébbalu. Boobu maa ngi ci jamonoy gone, maa ngi fii yor juróom-ñeent, du ma ko fàtte mukk. Dem Sëñ Thierno ne ko man de sëtëb Ousmane Bousso laa, mais mbootal laa dëkk, mais dan na ma nga jébbalu ci yow. Ci laa jébbaloo ak moom ba Sëñ Thierno yàlla def li gën. Sëñ Mbay mii bi may jébbalu ci moom, maa ngi sama place di tijjib téléphone di jaay, am ku may jaay, mu romb ma. Bi ma rombee dan na ma dem kee mooy sëb sëriñ, xam maa ne sax Lambaye dëkk, barki Cheikhul Khadim. Ma analyser loolu mel ni la ma daloon Sëñ Thier moo ma dal ci kii. Ma dem ne ko sëñ bi man de Lambaye laa dëkk, waaye wax dëgg si yàlla yaay sama sëriñ. Te boobu macha allah booba la may daw moom kenn ku xam ku ma xam dëgg rek moom wax dëgg màggal sax dama fi daa ñëw du ma am fenn, samay mbokk sax duñu ma gis, maa ngi ci yeneen affaire. Mais depuis sëñ bi ba ma xamalee ak moom ba léegi wax dëgg si yàlla kontaan naa ci moom quoi. Sama ñaari doom yi ma am yëpp, benn bi moo ma fekk Lambaye tudd ko, beneen bi Géejawaay la, bii laa ko defee le 3 décembre. Kilifa yëpp ngi toog, ma ne leen bu sëñ Bay du ñëwut kenn du ko tudd. Waaw, te taalibu mu naqaree àndal laa, barke Mouhamed Rasulullah. Mais yu baree baree bare sëñ Bay mii ginnaaw yàlla moo génn ci man, parce que xam nga li gën a neex ci doomu aadama, sëriñ bu la yëg ba pare bëgg la.
Am mbégte lool ni nga ko waxee, yàlla nañ ko def at yu bari. Sëñ Babacar Diouf mii àndam ak sëñ Cheikh da leen a mag. Sëñ Aliou Diouf Lambaye moo ànd ak sëriñ Touba, ànd ak sëñ Mamaane ak sëñ Babacar Ndiaye Thiergane, tanoorub goñ taari birima woo leen ca pencum Lambaye ma. Te booba loola gën a mitti, li leen da ngeen di bàyyi tey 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 sëñ bi. Ñu ne ko noo lànk tekk sa ndomb ak tànk moo gën a yomb lii nga wax, dañuy dem Touba. Kon kii taalibe la doon ku waajuram yëkkati ko nag indi ko teg ko ci loxol sëñ Abdou Khadir. Sëñ Abdou Khadir xam ni ngonnal akub tool yi mujj, mu boole ko sëñ Cheikh. Tey sëñ Cheikh mooy sëñ Abdou Khadir. At mu jot ma fekk ko fii, li ma sëñ bi dana may laaj bàyyi yegg nga ba ci moom. Moo tax sama ba fa ma àndoon ak sëñ Mbàkke jenn ma bàyyi ko fa, ñëw ni ko maa ngi seeti waa kër sëñ Mat Diouf Lambaye, ndax at mu jot ma def ko ak ñoom. Di la leeral ni ak cantam ci sëñ Cheikh am na tàmbali waaye amut fu mu yem. Jëwriñ ñi ngi ñu jooxane ji am na ngërëmal sëriñ bi muy sëriñ Touba, ndax sëñ Touba gërëm maamam. Te ànd ak sëriñ Touba li tax mu baax toppum siti la ca sët ya lay gën a ay ñakku sëriñ bi fu ñàkk wi dugg boo ko rombee xam ne sëñ Bamba dugg na fi. Moo tax tey mu mel nii mu mel ci tool yi, di ko ñaanal nag def ko ci at yu bari. Maa ngi liggéeyal sëriñ Touba nag, samay moroom raw na ma, nopp du ko dégg, bët du ko gis. Kon sëñ bi rek mat a liggéeyal. Kon moom li mu donn mi ngi ci, waaye sëriñ Cheikh mais ca kër ga la mu donn ma nga ca. Te yàgg ngeen fee ñëw fii moom mus xam la, rawdu raayin mus xam la, jàngoro ju fi waay indi boo ñibbee mu faju. Daaw rek waxtaan na ma ak sëñ Ablaye Diouf moom sëñ Thierno, mu ni ma Docteur yi da ko tere woon poussière. Ne ma bàyyi ba ñu jëri naaf yi ma nga wuti naaf ya. Xam nga loolu sëñ bi rek ko mën a faj. Sëñ bi li muy def ci yaram, def ko ci xel, def ko ci njaboot, am sëriñ bi rek mooy li am solo. Moo tax Cheikh Samba Diarra ni ko am kilifaay li am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo, ku wériwul yomb bu ma. Nun daal Diouf noo ngi ñaan def koog yow at yu bari, ànd koog yow ba li nga yéene ci Sëriñ Touba ak sëñ Aliou Diouf Lambaye sa maam mu defal la ko. Bég nañu bu baax, bég nañu bu baax. Jërëjëf, jërëjëf Diouf, jërëjëf Diouf, jërëjëf Diouf, jërëjëf Diouf.
ولتثبتا في جماعة تخيم الصلوات الخمس دابا يا حكيم ونجنا من ذر هذا الزمن وسر خيري وكل فتن والتقنا سر النصارى واليهود وسر إبليس وكل ذي جهود والتقنا سر النصارى واليهود وسر إبليس وكل ذي جهود والجن والدجال والسودان في الشرق والمغرب والبدان وسر ما في الأرض ترلا والسماء من ظاهر وباطن اكتتما. أيا لطيف يا كريم يا جليل آمل جميعنا بلطفك الجميل وكلنا خل نجاة وفلاح ووفقنا لسواب وصلاح ولتغننا بفعل ما أحببت ولتكفنا عن فعل ما أبغضت ولا تكن مبتليا منا أحد دهرا بما ليس يطيق يا سمان وأمننا التيسير والفلاح في كلتي الدارين والنجاح بجاه اليوم وجاه من وليد في فرمنا مثله ولم نجد محمد أفضل خلق الله بلا تردد ولا استباه. عليه سل أبدا خير صلاة بها نرافق الخيار والسخات وهب لنا أحسن الذي آتانا وترك ما عن فعله نهانا حتى يكون كلنا في الحركات مقتديا بسنة والسكنات ونجنا بجاي من دعوى ولتكفي عنا كذبا ولهوا ولتكفنا الهوى وما لا يعني وبك دابا أعننا يا مغني يا الله مغفرتك المؤملة أوزع من ذنوب عاز مهولا يا الله مغفرتك المؤملة أوسع من ذنوب عاس مهولا يا بر رحمتك أرجى عندنا من عمل نكسبه فاغفر لنا ولجميع المسلمين أجمعين.
Liggéey bi ñu def ko ci diir bu gàtt ni leen ko waxee woon ci ak njàlbeen, ginnaaw bi ñu waajee mbooleem waajtaay wi nga xam ne nii tax na bu ñu àggee mën koo taxawu nag ci mbooleem ni ko sëriñ bi bëggee, tax na nag ci diir bu gàtt mbooleem la fa di ab liggéey, moo xam muy bàcc bees gerte gi xàjjale ko ak ngooñ mi yóbbu ko ci daara yi, def nañ ko diir bu gàtt. Ci anam yooyu nag ci la sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Abdou Khadre Mbacke, moom mi nga xam ne ni moo santoon sëriñ Bay liggéey bu am solo bi, mu ànd ko ak mbooleem ñi mu ko doon àndal, ñëw fii ci tool yi nag nemmeeku si liggéey bu am solo bi. Mbégteem ak cantam fësal na ko bu baax a baax ci sëriñ Mbay ci liggéey bi nga xam ne ni saa su ko ko joxee benn yéene ak benn pas-pas dong la ci am, muy liggéey sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kàddu cant yooyu ak mbégte yooyu sax sëriñ Cheikh mu ngi koy daal di yëkkati.
Pas-pas bu dëgër bi ak nag yéene ji tubaarkàlla tax na ak ni ñu koy defee moom am na solo lool. Li may wax rek, maanaam njariñul saahir si loolu baatin bee ko ëpp.
Li ngeen fiy jariñ baatin bi ëpp saahir si. Waaw, waaw, loolu moom sa njëriñul baatin bi liñ ci mën a sa wax ñëpp di dégg mooy rek tey ngeen yëf yi mën a laatu, ndax lii def ko ci benn bis, maanaam guddi gu mu fanaan rek dana am lu manqué. Guddi gu mu mën doon, bu doon fanweeri guddi doon fanweeri manqué manqué. Kon nag loolu ñëw sontal ko nii tubaarkalla. Woo nañ leen ci sëriñ bi, wuy si ngeen ci sëriñ bi, yal na sëriñ bi boole dimbale. Li ngeen nu fi defal lott nañ ci fay ko Sëriñ Tuubaa même pay gi, yàlla na nu leen fayal ba seen xol sedd, yàlla na leen fayal ba seen xol sedd. Tubaarkalla, man sama xol sedd na guy. Waaw, li ma bëgg moom laa ci yaakaaroon, yéen a ko defal. Waaw, tubaarkalla, defin wi kawe na sama njort. Lim leen ciy defal yàlla na ngeen ci jot te doon yàlla na ràññi ko ba kawe seen njort. Lu ngeen xam-xam sëñ bi ak lu ngeen ko gëm-gëm ak lu ngeen xam-xam definam it rek na doon lu kawe njort yi. Waaw, tubaarkalla, tey ak ëllëg ni mu ko defaloon mag ñi rek.
Na ñëpp tàllal. Waaw, bu ngeen noppee yéen tam ñaanal leen ko mu yàgg fi lool.
Tubaarkalla, baax na waaw.
ولي سعادة الدارين بحق عثمان أخي النورين ثم بحرمة.
Dina guléet Sëriñ Mbay Diouf moom Sëriñ Modou Diouf Lambaye di amal liggéey bu am solo bi, di ko amal ci ndigalu Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Abdou Khadre Mbacke. Ginnaaw bi mu ko wóoloo, doylu ko ba xam ne lépp loo xam ne ni dana ko séntu ci liggéey bi dana ko am, loolu tax na nag mu yeesalaat ndigal lii ngir nag delloo ko ki nga xam ne moo di Sëriñ Mbay. Sëriñ Mbay nag ni mu koy defee, mbooleem ay mbokkam, ay kilifaam, ay àndi jàmmam ak ñi nga xam ne ñoo di taalibe yi, da koy daal di yaatal ànd ci ak ñoom ngir nag lim yéene boppam muy sax ci liggéeyal Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul ba làq ngërëmam. Tax na nag mu daal di koy yaatal ba ku nekk man cee jariñu. Ñu ngi koy ñaanal ak mboolem jullit yi ak taalibe yi teewoon ñu daje ci ak ngërëmal Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.